Yérim day liggéey.
Kan la war a liggéeyal?
Mercenaire du plume la et de micro. Day fayeeku.
Ah, nee de Macky Sall moo gën fuuf tànk daal, Macky Sall sax moo gën sax ñi fi ñi fi ñi fi nekk.
Waa baax na. Waa baax na, baax na, garaawul.
Da ngay encaissé quoi, yéen mën ngeen ko encaissé yow wax.
Baax baax na. Macky Sall kañ moo gën ci moom, parce que bu dul woon Macky Sall, heure bi mi ngi ci kaso bi. Ndax am na ñu jiiñ viol te ba léegi ñu ngi ci kaso bi depuis 5 ans, 10 ans. Ah, am na raison.
Est-ce que kon gisoo woon benn yoon njëriñu émission bi daal, yow moom yow gisoo ko daal?
Déedéet. Maanaam man Maïmouna Ndour moo ñu yëpp, moom mi dem ba France di jox Yérim micro. Je ne sais pas qu'est-ce qu'elle joue, mais baax na, dina mës a feeñ.
Mais yow tu as compris que c'était un jeu quoi, nekkoon na maanaam genre deal la quoi wala genre.
Waaye yow ñii ci dil lañ dëkk, nga may wax lan?
Mais deal ci kaw askan bi.
Looloo fi yàgg am di. Looloo fi yàgg am di.
Ah, dana waar, ah, dana waar, ah.
Looloo fi yàgg am di. Loolu moo fi yàgg am. Mais baax na, dina feeñ.
Le temps nu dira.
Léppay feeñ. Yàlla di tax mu envoyé ñu Ousmane Sonko ci dëkk bi. Gaa yëpp dinañu seen vrai visage dina feeñ. Dem rek.
Moom joxe na la définition kuluna quoi. Moom yéen nee na yéen xamoo leen sax le mot kuluna moo tax naqar na ko de, parce que nee na daal yéen tax ngeen di wooye kuluna quoi, moo tax da ngeen a xamul kuluna moo tax ngeen di wax.
Xas bee métti rek, xam naa tuddee bi ñu leen tuddee kulunaa yi moo la da da ko métti. Da ko métti. Da ko métti.
Waaw, neex ko moom parce que wax na ko de, wax na ko de, nee na kuluna bi moom nee na kuy wax dëgg, kuy démentir les jeux de Pastef, loolu ñoo ngeen di wooye kuluna yi.
Waaw, non, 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 da ko métti. Da ko métti. Waaw.
Ah,
Waaw, képp ku contre, képp ku Benno Bokk Yaakaar ak APR lañ tuddee kulunaa yi pour muy leer.
waaw, ku contre, waaw. Yéen ñu jeexal kook la sortie de prison kii di Khalifa rappeur.
Kër génn na.
Waa génn na depuis barki démb, ah, parce que gis naa bon, en tout cas il a fait daal 3 mois la def ci kaso bi.
Nga may grâce wala penam moo jeex.
Def na benn post ci page Facebook am. Di wax ni alhamdulilahi ala kulli hal. Merci beaucoup à tous les vrais dignes véridiques compatriotes sénégalais qui nous ont soutenus. Seule la vérité triomphera, inchallah rabbi, dëgg, inchallah rabbi, dëgg dëgg rek kay mujj. Daal ni am na ñoo xamante ni dañ fi sàcc xaalisu réew mi, dañ fi toroxal ay gor, dañ fi rey suñu ay nit, surtout suñu ay doom, su suñu ay frères, dañ def haute trahison te kenn jàpp leen, kenn arrêté wu leen, kenn convoqué wu leen. Am ñoo xam ne dañoo tooñ askan Sénégal njaay, kenn jàpp leen. Waaye man, d'après li mu wax, ñu jàpp ma ko tëj ma ci loolu, xam naa ni incha allah bis dina ñëw yoon dina def liggéeyam et que justice soit faite. Daal di waxaat ne haute trahison en moins de 2 ans malgré nos très durs combats sur une justice équitable et crédible, souveraineté indépendante. Waaye yàlla baax na, yàlla rek moom moo jërë jaamu. Jërë ngeen jëf, juma mubarak.
Haute trahison en moins de 2 ans, xanaa ñun ñoo def haute trahison bi.
Waaw, poste bi la def tey, bind ko en wolof ak un peu de français ci page Facebook.
Khalifa du moom problème bi dafa am ku mu waxaloon, kooku porte ko plainte.
Waaw, porte ko plainte, waaw. Waaw,
Ah, loolu du xeexu Pastef.
mais moom defoon na fa sort temps yi parce que ni kat Pastef dañ ko seetaan.
Bon, li ma koy conseillé daal mooy
Pastef ne Pastef dañ ko seetaan quoi, ndax gars yi xool liggéeyante wuñ ko.
ma ne oui, li ma koy conseillé mooy
Oui.
li muy wax ak li muy def, na ko xoolaat bu baax te mu tegu ci yoon.
Oui. Oui. Mais damay gis temps yi passé ay ñi ngeen di woowee Kuluna di ko ñaanal mu génn kaso bi, di ko remercier. Gis naa Adama Fall génn barki démb di ko waxal lu baax. Gis naa ñeneen ñoo xamante ne da leen di woowee ay Kuluna di ko waxal lu baax quoi. Di ko jàppale ci kaso bi.
Parce que dañoo parce que dañoo sentir ni peut-être que dafa am
Ñàkk jàppale bu baax ci kaso bi, ñàkk ñàkk taxaw.
waaw, dafa am kii léegi ñoom ñu bëgg ko récupérer boole ko seen groupe.
Ah, mais message am bii nii ça veut tout dire, ah.
Waaw, mais ma baax na.
Ay code la de.
Li ma koy conseillé daal mooy loolu.
Li muy wax ak li muy def na ko xoolaat ko, na tegu ci dëgg ko.
Pourtant moom dafa yàgg a taxawal dëgg, ah, jàppale Ousmane Sonko la nga ko xamee. Xam nga di waxal di xeex injustice.
Booy scénario Azoura Fall baa ngi nii ak Kayre. Nay wax dëgg di ko jëfe rek, parce que problème bi Pastef problème de dëgg la.
Mais est-ce que Pastef war na xool seetaan ba Khalifa Rappeur génn di wax ay post Facebook naan kat gisul ku ko jàppale?
Léegi
ak nu mu yàgg jàppee ak papaam ni mu mel ci Ousmane Sonko.
parce que Frustration bi, est-ce que nekkul ba Sonko demee prison di seeti Azoura Fall Waaw, mi ngi noonu, loolu moo tax moo la te boobu defeeree gu ñu leen woon, non.
Bokk na ci. Mais papaam li mu jàppale Ousmane Sonko aussi.
Ah, cela veut dire d'accord.
En tant que avocat.
Daaw de justice, justice la, justice, justice la.
Mais moom jàpp na ne bu Sonko ñëwee ba Rebeuss seeti ay ñoom Azoura Fall, war na ko seet moom au moins.
Sonko Est-ce que Rebeuss la demoon?
Ah, fan la seetee Azoura Fall?
Est-ce que doon kaaf bi nekk fële tribunal?
Ah bon.
Azoura jotul woon dem Rebeuss ah.
Moo koy de.
Jotul. Kayre après moo dem Rebeuss, mais Azoura jotul dem Rebeuss.
Waaw, mais fan la mën a fekk Kayre, fan la ko fekk?
Ñoom boobu demaguñu woon Rebeuss, je pense bien. Ci li ma yaakaar, demaguñu woon Rebeuss quoi.
Ci nga yaakaar, waaw, c'est dinañ ko vérifier, mais moom sorteem bi dafa mel ndax dafa ko métti ba léegi quoi.
Waaw, mais mooy am problème de façon mooy si il est authentique ci projet bi ak ci vision bi. Bu ko deful ngir nit, def ko ngir Sénégal, warul am problème. Sénégal jar na ko, non?
Oui.
Yaa ngi ni tey ji ñaata nit ñoo génn prison tey?
Bëri na.
Est-ce que da nga cee jël turu kenn teg ko ci plateau bi?
Non.
Lii rek privilège la.
Ñu lay waxtaanee.
Waaw. Donc.
Mais papaam bi doon jàppale Ousmane Sonko aussi.
Mais papaam avocat Ousmane Sonko la woon.
Waaw, avocat Ousmane Sonko la, oui.
Non, Papaam liggéeyam la doon def. Léegi da nga bëggoon Ousmane Sonko dem ñaanal ko njëkk wala mu jox ndigal procureur wala ministre de la justice?
Non, mais au moins sax taxaw, parce que moom dafa Non, Moom dafa ni dafa manqué taxawu quoi, dafa manqué taxawu ci waa Pastef.
Def ni Macky Sall defoon ba muy recevoir. Manqué taxaw.
Waaw, ci poste bi mu defoon bu njëkkoon def fan yii passé.
Lu mu bëggoon ñu koy yónnee ay kii ci biir.
Ah waaw, mais xam nga tamit y a le minimum quand même.
Ah, mais na ko wax waa Pastef.
Mais dafa mel ni affaire am tuuti da nga ci xaw a am tuuti réticence quoi, réticence.
Réticence man ba Man je suis de tout cœur avec Pastef, je suis de tout cœur avec président, mais li may wax sama micro bi dama koy xam.
sentiroo ko.
Li may conseillé sama bopp rek laa koy conseillé.
Waaw, dëgg la de.
Hein?
Waaw, dëgg la de.
Je suis de tout cœur avec projet bi, je suis de tout cœur avec Ousmane Sonko.
Oui.
Je suis de tout cœur avec le Sénégal.
Oui.
Mais micro bi bu ma toogee di fi wax, Samay responsabilité laay jël ba mu mat sëkk.
Responsabilité la, waaw. Waaw, dëgg.
Sinon duma xaar dugg ci kàmb nit ku ma ciy génne.
Si loolu la.
Wala bëggee dégg dégg.
Diwlin nee na on a fait 1h30 de kii d'émission, temps bi jeex na.
Jël nga plus de une heure waaye nga yow da nga waaye li ngay def.
Jërëjëf, ça a été un plaisir franchement, kontaan naa. Di ziar bu baax a baax suñu xarit, suñu soppe yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy bàyyi xel jotaayu Feeling Dakar TV, di leen wax ne nag ñu gën a abonné, partagé te like, tey topp ci ñu ay jotaay, tey di tey seetaan bu baax a baax li nga xam ne moom mooy Feeling Dakar TV. Tey bàyyi xel le 19 septembre mooy événement Feeling Dakar TV, événement bi nga xamante ni moom mooy la nuit de l'excellence foofu ca Paris, la France, muy Baobab Awards, célébrons l'excellence sénégalaise. Xam nga nag dafa am solo ñuy célébrer suñu ay excellence, suñu ay ndaanaan, suñu ay kilifa, suñu ay homme public yi nga xam ne ils ont fait ay mbir rafet ci Sénégal, ci àdduna bi, ci moo xam doit ci côté politique, moo xam ci côté musique, moo xam ci côté culture. Donc ce sera événement boo xamante ni événement Feeling Dakar TV la, di ci njokkale suñu.